Ñu ngi lay ñaan njëkk, foire bii boo ko tasee di nga lor ñu bëri ci biir dëkk bi. Ñu ngi lay ñaan njëkk, Ousmane Sonko, bugguñu fitna ci biir dëkk bi, jàmm moo fi arrangé ñëpp. Ar jàmba laa lay oo, bugguma fitna ak kenn ci biir région bi nag. Ousmane Sonko, yow yay suñu maire, ñu ngi lay tallal loxo di la ñaan nga may ñu jàmm ci biir dëkk bi. Bugguñu fitna. Ousmane Sonko, ñu ngi lay ñaan jàmm, nga may ñu ñu yeggali suñu liggéey. Yow la fi Yàlla taaj. Bu ñu fitnaal Ousmane Sonko, ñu ngi lay ñaan nga may ñu jàmm. Gannaaw Yàlla ak yonent bi, ñu ngi lay tallal loxo di la ñaan nga may ñu ñu yeggali suñu foire. Loolu rek lañ lay ñaan, ndax fitna arrangé wul kenn ci biir région bi tey. Ñun ci développement nga ñu fekk, ci développement la ñu mës a dox. Foire, képp ku ko fi organisé, foire rek ngay bind, foire fi sabilillah. Depuis ma juddu ba tey musuma koo gis.
Léegi problème bi lan la en fait?
Problème bi daal, dañ ma au police, ñu ne ma dafa oote ne dama def erreur ci papier yi, ndax binduma fa foire commerciale. Papier bi dañ fa def foire prés kii, foire INCO avec kii nu mu tëdd sa foire ak INCO, exposition foire ak INCO. Foire nag foo ko dégg rek, commercial moo ko tax a jóg. Xaw ma woon ni foire buñ koy bind dañ ciy def dañ fiy def fi sabilillah. Musuma ko gis ci àdduna. Su ma ko xamoon tamit.